Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki Borom Tuubaa. An Amar ibn al-Xataab radiyallahu anhu qaal: lamma kaana yawmu Xaybara aqbala nafrun min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam, fa qaalu: fulaanun shahid wa fulaanun shahid, xatta marru ala rajulin fa qaalu: fulaanun shahid. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: kallah, inni ra'aytuhu fi nnaari fi burdatin qallaha aw aabaha. Rawaahu Muslim. Omar ibn al-Xataab, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na ba ñu nekkee bisub Xaybar, bisu Xaybar ba mu ñëwee, aqbala nafrun min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam, am mbooloo ci asaabi, muy maanaam saxaaba yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, jublu si nan, fa xaalu, ci ñuy wax ni fulaanun shahid wa fulaanun shahid, di lim ay mbokki jullit yoo xam ne dee nañ ci xare bi, xam ne aji dee lañ ci xare, te ñu doon ñoo xam ne itam seenub àtte dañ leen di askanale ñu tàbbi aljanna, ndax ku dee ci xare da nga shahid, da ngay bokk ci ne tàbbi aljanna. Lim boobee ñuy lim nag, xatta marru ala rajulin, ñu romb ab waay, fa xaalu fulaanun shahid, ñu wax ne diw shahid la, aji dee la ci xare. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déet. Fa xaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: kalla, inni ra'aytuhu fi nnaar, ni man kat gis naa ko ca sawara, fii burdatin qallaha, ci am mbubb moo xam ne sàccoon na ko, muy jëloon na ko ci màng, aw aba wala ab manto, ndax burda la waxoon wala manto, lu ci mën di xew daal, maanaam muy lu mu jëloon rek ci maanaam ak màng nga xam ne daf koo sàccoon. Loolu nag mbokk yi day bàkkaar boo xam ne bu mag la, boo xam ne dañ koy araamal ci jël alali jàmbur wala nga jël ci alali màng wala nu mën a demee. Ñu dikke woon rek ci xadis démb bi nga xam ne leeraloon naa ko démb, koo xam ne dañ laa fal dénk la mbir, nga di ca jël loo xamante ne bii maanaam kenn joxu la ca ndigal. Loolee kat day delluwaat fii rek ci bàkkaar boo xam ne aju na ci loolu, ba koo xam ne maanaam dee na ci xare sax ñu limaale ko ci ñi nga xam ne dañoo shahid, nga xam ne dañ koy àttee ca ña nga xamante ne dañuy tabbi aljanna, waaye yonent bi ni déedéet. Te loolee la ko waral mooy ngir loo xam ne daf koo jëloon te waru ko woon a jël, loo xam ne daf koo jël ci am màng, muy loo xam ne dañ ko nangoo woon ci yéefar yi, mu jël ko te waru koo jël, maanaam séddoo guñ ko woon, kenn séddoo ko ca, moom mu sédd ca boppam, maanaam mu jël ca loo xam ne yëgoowu ci, tàggoowu ci, da koo jël ci alal ji, day alal joo xam ne da koo bokk ak mboolem jullit ñi, mu làq ko jëlal ca boppam. Loolee nag mbokk yi kon moo tax lim gañ ko limaale ci ñi saxit, yonente bi ne déedéet, gis na ko ca sawara. Yàlla nu Yàlla dimbali kon ñun ba ñu wattandiku di fob dara, rawatina suñu njiit yi. Nañ bàyyi xel bu baax, ba ay nit wóoloo jiital la ba dénk la, lañ la dénk fexeel ba sàmm ko, lañ la dénk fexeel ba bu ca mànkil dara li feeg yaa ngi koy man. Waaye ñu dénk la alali mbooloo, ngay profito ca alali mbooloo yooyee di ca def lu la neex, di ca jël lu la neex, di ca màndax ndiko num la soobe. Ah, dina neex xëy na ci àdduna ni ngay dundee, comme ni ko sang bi waxe woon léegi, alali àdduna joo xam ne noo ko amee baax na, alali mbooloo ngay jël dajale ko di ko lekk, di ko lekk ak lu mu ca mën a am rek. Ah, di mën naa neex fi ci àdduna, waaye boo sukkuraatee xam ne jëru ko. Waaw, boo sukkuraatee wala feebar bu ndee ganasee nga xam ne jëru ko woon, wallaay danga ko réccu. Waaye itam ñu dénk la place, am confiance ci yow, yëkkati ay lim bu takk jox la ko ngir nga liggéey, waaye nga cay randal, loolu itam ba tey day dugg foofu. Noonu la lay demee ci noo ko mën a attee rek ci loo xam ne dañ la ko dénk, nga war koo sàmm, bokk ko ki nit wala nit jox la ko, nga jël ca loo xam ne amoo ca ndigalul mbooloo ma wala amoo ca ndigalul kala ko dénk, moo xam xam na ni jël nga ko wala xamul ni jël nga ko, bàkkaar loolu ak sàcc la. Te it bàkkaar la boo xam ne ginnaaw Ñi dee ci xare nga xam ne dañoo war a shahid, nga xam ne dañoo wax ni képp koo xam ne dafa faatu ci xare, kooku deesu ko sang, deesu ko sang, yére yi mu soloon sax deret ji sax doon ko dindi, noonu lañ koy suulaa, noonu lañ koy dencee. Ndax lan? Melokaan mi mu nekk, ndax dañu dafa dee ci xare, ñu wax ni kooku dafa shahid. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne déedéet, nekkul aljana de, maa ngi ko gis ci biir sawara. Ndax lan? Benn manto wala menn mbubb moo xam ne jëloon na ko ci ak màng te waru ko woon a jël. Loolee de li muy dee dee ci xare, li ko teree dem aljana mooy sàcc loolee mu sàccoon. Mbokk yi, kon suñu njiit yi nga xam ne dama koy faral di wax, dañ leen di fal 2012 duñu yor dara, bu ñuy dem sax taxi la ñuy jël, nga far leen 2012, 2014 ñu yor ay château, yor ay kër yu dul jeex, yor ay milliards ci seen compte, yor ay oto yoo xam ne boo ko calculé woon rek ay milliards la ci diirub 2 at wala 3 at. Ah, loolu de moom xaw ma nuñ koy attee, xam naa loolu dañuy xam naa wërsëg bu bari la xëy na rek, waaye damay bàyyi rek mbokk yi ñu atteel ko seen bopp, te lañ la dénk lépp di alali nit ñi. Kon mbokk yu yëpp yu mat a bàyyi xel la, yu mat a bàyyi xel la. Dund gi bariwul, àdduna yàggul, waaye àdduna li muy yàggadi yàggadi ñun suñu dund ko gën a yàggadi, ndax dinañ ci dund ba faatu ci bàyyi ko fi. Kon li àdduna yi gàtt gàtt ñun ñoo ko gën a gàtt, suñu fan moo gën a gàtt àdduna. Moo tax nit ñi war a bàyyi xel, war a bàyyi xel bu baax. Li may dégg léeg-léeg sama sang bi Cheikh Mahamadul Bachir Mbacke xel koom di ko wax rek, nee na nit ñi maanaam gudd gëttuñu fan wala gudduñu fan, waaye àdduna ci boppam si boppam moo guddul gudd goo xam ne dundu doomu aadama ci moo guddul gudd goo xam ne nit ki man wala àdduna sax ci boppam moo yàggul yàgg goo fi mën a lime ni nit gudd na fan. Kon dara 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 waruta tax nit ki di ci def loo xam ne ëllëg dana ko réccu ci kër ga nga xam ne dafay sax, nga xam ne day wëy, luy wëy la. Bu xasee ba faatu ba tàbbi foofa, bu dee day nekk ci lu baax, lu baaxam loolee buñ ko attee ba pare dafay continuer di nekk. Bu dee day nekk safaan ba, Yàlla nañu ci Yàlla musal, dafay continuer di nekk, nga xam ne dëkkuwaay la boo xam ne du jeex mukk. Kon loola nag ni ko ku tedd ko waxee rek, loo ca waaj rek, loo ca waajal rek ci lu baax rek du doy. Waaye àdduna bii nit ñi daw di dàq tax jaral leen ñuy sàcc, jaral leen sàcc nag dafa bari façon. Nit ñi dañoo jàpp ni ñi ni yooxu naa leen sàcc ngeen, ñu sàcc télé wala téléphone wala yu mel noonu, waaye am na sàcc yu leen gën a mag yoo xam ne ñoom lañ jiital, ñuy sàcc yi gën a mag ci ñun, di màng di màng di xëcc rangooñi baadoole yi di ko baadoole yi di ko ñeexe seeni cere. Ñooñu ñooy sàcc yu gën a mag. Waaw, nga xam ne ay milliards la ñuy sàcc ba pare kenn du leen jàpp, dañuy dox ci dëkk bi di romb nit ñi sàccoon te duñ leen mën a wax dara, ndax am na xeetu système bu ñu leen di jaar. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala moom nit mun teg système bu ko jaaxal wala bu mu dul xam, te kenn ku nekk da nga wéet ak moom, dana wéet ak yow ba nga jàpp ne yow rek la bindoon. Waaw, dinaa wéet ak kenn ku nekk ba nga jàpp ne yow dong laa bindoon, suñu borom ma ko wax. Kon nañuy fexe di xalaat loolu, buñ ko dee def rek daañu bàyyi xel ci lépp lu ñu dénk. Kon mbokk yi, xadis baa ngi noonu, dafa nekk xadis boo xam ne bu am solo la. Mu mel ni kon waxoon naa ko léegi ca Xaybar, dafa am jullit ñoo xam ne dañoo faatu woon ci xare bi. Ñenn ci saaba yi di wër, di leen wër ba yegg ci benn jëmm, romb benn jëmm ne diw de faatu na waaye dafa shahid. Yonent bi ne leen déedéet, moom moomee de maa ngi ko gis ci digg sawara, kalla inni ra'aytuhu fi naar, mu ne maa ngi koy gis ci digg sawara. Ndax lan? Mu ne manto boo xam ne wala mbum moo xam ne sàccoon na ko ci ak màng, loolee moo ko dugal foofa, mooy sabab bi. Tasabub bi kon mooy sàcc gi. Kon mbokk yi, Yàlla nañ ci suñ borom musal, nañuy góorgóorluwaat ci njub, te lépp loo xam ne dénk nañ ñu ko du suñu alal, mbooloo bokk ko, ñu sàmm ko, sàmmoonte jak xaqi mbooloo ma ba keroog ñu leen koy delloowaat. Yàlla nu Yàlla defal dégg, waaye mbokk yi, Yàlla nu Yàlla defal topp. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.